Opposition bi, li ñu bëgg mooy bokk ci élection yi. Macky ko yor. Macky, li mu bëgg mooy porte de sortie garantie. Loolu Sonko ko yor. Def nañ lu ne, schéma bi soppeekuwul ba léegi. Le candidat de Sonko est bien placé pour remporter.
Mais am na ñu ne waxtaan am na seen diggante ci wàllu woowee.
Ban genre waxtaan?
Am na ñu ne waxtaan bi am na de, et que waxtaan bi ma nga dooree ca ba ñu soppee Ousmane Sonko ca fa mu nekk.
Dégg naa daal ay écho comme quoi ñu bëri wax nañ ko, yónnee nañ ko ñaari yoon émissaire, proposé ko rapport, mu bañ. Te loolu it la fësal ba mu amee écho ni ñii ñu retenir seen candidature dañoo bëgg a tëbal élection yi, te moom lañ ko bëgg def comme bàjjan, maanaam ndayale ko, mu teel a démarqué wu, def communiqué na d'accord.
Mais bu dee processus bi dañ ko nar a tëggaat, ndax laajul kon dans ce cas là Ousmane Sonko tegaat beneen schéma, parce que ñi mu jàkkaarloo xam nañ déjà li mu indi ci géew gi.
Waaye am na leneen moo tax man la dara buñ ko dëggaatee amaat na yeneen schéma.
Comme yan?
Man gëm naa ni fan yi sax vidéo dana génnaat di wax ci bu ñu reporté élection yi, ba am sóoroon na hypothèse yi mu jëm yëpp. Ousmane sóoroon na hypothèse yu bëri bu ci tollee nan la war a def. Bu ñu ko tëggaatee dana amaat candidat penn xolo. Dañoo yeb Diomaye ak Cheikh Tidiane Dièye rek, mais ñi ñu retenir, man xam naa ci cinq yoo xam ne Ousmane mun na participer ci ñoom ci élection yi.
Comme kan ak kan?
Bëri na, bugguma leen exposer, après dañ leen di téye. Boo indee Diomaye ak Cheikh Tidiane, des na yeneen ñetti nit yoo xam ne Ousmane mënoon na jaar ci ñoom participer.
Kon daal li nga bëgg wax mooy yëf yi même su amatee ay buñ ko tëggaatee.
Foo jaar
ñi jàll fu mu ne nii, ñu dem ba ci biir, ñenn ki ñoom ñu rekale leen, dina am ñeneen ñoo xam ne dañ jàll.
Foo jaar xiir bi dal la, li Ama Baldé di wax, xiir bi foo jaar mu dal la. Ousmane mënuñu seppi loxoom ci réew mi fekk mi ngi am bakkan.
Et Diomaye dans tout ça?
Diomaye, buñ ko condamné, rien ne change, mi ngi kaso ga.
Parce que da nga jàpp ne dina jël, dina am condamnation ci diir bi nga xamante ni ci la ñuy dàqee.
Gëmuma ko. Gëmuma ko nag sincèrement, mais am na ñu ko jàpp.
Day flagrant.
Waaw, moo tax gëmuma ko. Te justice bi yi fi xew nii récemment, gëmatuma ñu obéir ni gars yi niñ ko bëggee de. Walla ñu koy xam ñu demaat tribunal, parce que dañ leen a attaqué quoi. Waaw, dañ leen a jam ci seen digg nënd. Donc buñ fa demaatee, ragal naa defet yi gën a ñaaw.
Da nga bëgg wax ak tey jii président ni mu tourné le dos au conseil
Non, ni Benno d'accord et soutenir commission d'enquête bi buy accuser sommet wu appareil judiciaire. Ah non, c'est fini, lune de miel bi jeex na, bàyyil bañ dellu justice, duñu fa am lu leen neex na.
Kon jàpp nga ni quel que soit alpha le choix de Diomaye, parce que Ousmane Sonko moom, le conseil a été clair là-dessus ak li nga xamante ni moo di condamnation bi mu jëlee.
Non, Ousmane moom xam na ne du bokk.
Oui, kon da nga jàpp ni ak lu munti am war nañ maintenir le choix de Diomaye.
Diomaye day jàll. Buñ ko jéemee éliminer dana jafe, buñ ko réussir Ousmane dana am beneen plan B. Xola, buñ ko tëggee décembre Ousmane bokk, buñ ko tëggee juillet Ousmane bokk, buñ ko bëtalee 5 at Ousmane bokk. Nee naa la fekk sénégalais yii, xam nga dafa am lu Ousmane Sonko réussir penda.
Mooy lan?
Mooy dafa gagné bataille de l'opinion, maintenir ko durant 3 ans, perte ko. Macky am perception bu mu amoon ci Sonko, Sonko am perception bu mu am ci Macky, ku nekk ci ñoom ñaar bëgg jaay sa perception askan bi. Barki démb déggoo Charles Faye na dafay baal wax Sonko.
Gis naa ko kay.
Ndax Sonko li mu leen waxoon gis nañ ko. Kon Ousmane, perception bi mu amoon ci Macky fexe na ba sénégalais yëpp am ko, waaye Macky, perception bi mu amoon ci Ousmane réussirul sénégalais yëpp am ko. Looloo tax Ousmane saa yi ñu demee élection mu gën leen ko jege, mooy dafa gagné opinion bi. Ñu ngi koy tëj, di ko bunduxatal, di ko barricade, mais mi ngi gagné opinion bi, téye ko. Loolu nag mooy force. Tant que opinion bi nga ko favorable, mënoo ko sepp ci.
Su Ousmane Sonko waree maintenir ki nga xamante ni moom moo di candidat Macky Sall, ndax moom dafa war a def pareil ak Amadou Ba?
Je ne pense pas. Amadou kañ pare na ca candidat benn.
Gis naa ko mel ni Boun Dionne moom déjà mel dañ ko déy ni que yow yaay nekk candidat benn naan buggul.
Ay wax la rek.
Yow candidat boobu moo neex.
Doon candidat ko tax a génn naan bëggul, doon candidat bennoo ko tax a mer, moo ko tax a génn ci double bouton. Ah, Boun Dionne, Boun Dionne c'est pas un candidat de l'opposition. Boun Dionne, Mounirou Sy, Mounirou Sy bi Macky Sall defee discours am bi, moo doon défendre Macky Sall di clash opposition bi. Kooku nee na yooyu yaay tey mooy attaqué Macky Sall. Opposition bi nañ yeewu taxamee seeni nawle.
Attaqué boo seetloo dañuy
Olof nee na béy bu ànd, waaye yow, béy bu àndu takki moroomi béyam cere rek mbaa dëxin nga lay mujjee. Opposition bi nag loolay seen problème. Bu dee Macky Sall am na lu mu réussir ci 12 ans yi, mooy à chaque fois ci opposition bi daf fay am ay opposants.
Mais loolu la waxoon ni je vais réduire l'opposition à sa
Moom kan am na fu mu ko réussir. Yow ki nekkoon keroog assemblée di fay fay.
Kan ci?
Nu mu tuddati?
Keroog ñu doon fay fay yi bëri na de.
Député Pape Diop.
Gis naa fa keroog du n'importe quoi.
Député Pape Diop bi.
Moussa Diakhaté.
Te ñu génneel ko photo bi mu solee coalition xaw ma lan, waaw, xaw ma coalition lan, xaw ma contre Macky Sall. Ah.
Oui. Mooy bi mu taxawee ak Massaly.
Waaw.
Ba ñu solee seen t-shirt yi am yu rouge.
Waaw, yow kii nu mu tudd, Aliou Sow mi génn keroog ci plateau di défendre Macky Sall. Toogu fi yoon ci sijaada di def fatwa naan Sonko nit du tooñ, nit du tooñ. Anamu Maître Amadou Sall mi nekk mi déposé woon recours yi, amul lu mu fi waxul régime bi. Oumar Sarr noonu. Macky bu toogee conseil des ministres, xoolal bu xoolee gauche ak droite gis ñu ko doon attaqué. Opposition bi nit da leen di rax ba mu neex ko, xam seen plan feeñ lépp, xëy bis génn na dem na ci Macky Sall. Moo tax keroog bi ma gisee Cheikh Tidiane Gadio ñëw ci ndaje opposition bi, ay ree jàpp ma. Gadio kenn la nekk opposant? Ministre Aliou Sarr xaw ma kenn la nekk opposant. Non mais Sénégal dafa neex quoi.
Bi mu bëggee Bi mu bëggee nekk président.
Sénégal da ngay xëy fajar nekk.
Ñu ne ko doo jàll. Ginnaaw loolu ci lañ gis mu nekk.
Gaajo, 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 kenn mënut a fexe ba.
Honorable député Soxna Ba bu PUR, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom sama xarit la. Alors Cheikh bi, bu loolu weesoo, yeneen candidats yi dans tout ça ak seen taxawaay ak li ñu dépensé yëpp ci li nga xamante ni moom moo di ci combat bi, keroog gis naa yéen ci candidat yi ñu leen malmené, ku mel ni Anta Babacar Ngom, benn Anta Babacar bu nga xamante ni dégg nañu Papam ci ay vidéo mu wax ni Anta Babacar en 2012, ku mel ni Macky Sall moom la soutenir am, tey ñu malmené ko.
Bu defule wu foofu yëngal.
Ku mel ni Mimi Touré, ce jour là aussi jàppoon nañ ko, moom it bàyyi nañ ko démb également.
Jàpp yooyu. Après ñu bàyyi leen.
Ci mobilisation bi waa Bassirou Diomaye 2024 doon def ci terrain ACAPES, amoon na ci ay arrestation léegi yu Marius Abbas Fall et autres.
Ak capitaine Touré.
Ak capitaine Touré, finalement bàyyi nañ leen, lu ni mel yépp.
Waaw, xam nga Anta moom, wax naa la ne la mi ngi marqué ay points. Anta comprendre na lan la Sénégalais yi di xaar ci opposant, mi ngi koy def. Keroog bi mu génnee ak discours am ci ndaje ba, loolu marqué na ko ay points yu bari ci Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi dafa am luñ bëgg, mooy buñ soxlaa nekk ci jafe-jafe benn di gis seeni opposant. Yaa ngi comprendre?
Oui.
Ñu bëri duñ koy def. Anta moom elle a compris, moo tax keroog def na ko. Mimi Touré loolu la comprendre, xam ni Sénégalais dañ soxla présence. Mimi Touré, c'est une dame, mais n'empêche day wàcc ci terrain bi, génn jiitu, discours bi dëgër, jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko, jeex na. Léegi nag.
Moo tax sànq maa ngi dégg Déthié Fall ci conférence de presse bi ne mi ngi leeral ni ñoom leaders yi, ils sont toujours là.
Ils sont toujours là, waroon koon leeral, dafa waroon a feeñ. Gis nga réew.
Alors que Déthié, depuis un bout de temps xaw nañ ko gis mu disparaître des radars.
Waaye ma ne. Gis nga Macky Sall mii, pour mu jël dëkk bi daan naan lacrymogène ba sonn obélisque. Abdoulaye Wade mii, pour mu jël réew mi daa noyyi lacrymogène, ñu pamte pamtee ko fu ne.
Dëgg la.
Ñii ñoom bëgg jël réew mi te duñ noyyi lacrymogène, maanaam l'opposition dooree daal. Ñoom xam lu ñu xam ci ñoom, xam lu ñu xam ci opposition. Dañuy ànd ak seeni garde corps, laal chemise, relevé ko, def casquette, def noir fumé.
Ku mel ni Ismaïla Diallo Pastef moom di tooñ naan Mame Diarra Fam booy bi daa war a ñëw.
Waaw, xoola.
Seetaan nga extrait boobu?
Dégg saan naa ko di, mais booy bi dara neew ci.
Mame Diarra Fam ne ko kan may booy bi.
Ah mais Karim lay wax.
Ismaïla Diallo, xam nga da ngay tooñ Day tooñ moom.
C'est pas méchant quoi, xëy na daf ko bëggoon yëngal, yaa ngi comprendre.
Oui.
Laal chemise, relevé ko, wàcc dox ñetti pas, way way, yëkkati loxo, dawaat dëpp. Loolu xola jëleew fi Macky, falu leen. Opposant da ngay mel ni waa ji di naani lacrymogène, di noyyi lacrymogène, di ñu la ñu di la pamte pamte. Macky daa naan lacrymogène ba sonn obélisque. Door a dem campagne.
Comme pour dire que lu ko waaye waxal waxal, place am bi da ko xeex.
Eh, daf ko xeex, moo tax du ci gaaw a jóg de. Alim nag pour jot gars yi ba leen ñuy nax seen bopp rek. Sénégalais yi ñoom façon ils sont là.
Moo tax quelque part on a comme l'impression que ni opposition bi ñu am ni sax xamuñu dëgg-dëgg seen rôle.
Non, xamuñ seen rôle. Xamu opposition bi fi mu toll nii, xam nga lan moo feeñ? Mais l'absence de Ousmane Sonko moo feeñ, moo nekkoon locomotive bi. Boo leen ko waxoon ñuy mer, tey mi ngi ni.
Ci ku mujjee ñëw, ñu naan amul expérience.
Moo leen daax politique ñoom, moo leen daax politique ñoom ñëpp.
C'est l'absent le plus
Ba leen foofu rek, tey c'est l'absent le plus présent.
Et ci cadre dépense yi, Cheikh bi?
Man daal li ma gëm.
Sànq cof nga ko waaye xóotul.
Xam nga dépense yi, xam nga man wax naa la ne la opposition bi daf ci bëri ñoo xam ne ay candidats au pouvoir bi lañ.
Est-ce que pouvoir bi joxu leen woon liñ
Am na ñi ñoo xamante ni dañoo hypothéqué woon seeni bien pour mun a battre campagne, parce
Est-ce que recevoir wuñ leen? Yow amoo économie bi président waxee ba pare, am na ñun doon recevoir aat après. Réew mi li fi xew, réew mi xëy na recevoir dañ leen, delloo leen, teg ci ndàmpaay, moo tax ñu ne pat. Mais man gisuma kuy hypothèque këram, dépense ay centaines de millions, ñu ne reporté nañ élection, nga zen.
Et le cas Rose Wardini dans tout ça, qui finalement bénéficie d'une liberté provisoire.
Rose moom mbiram Yéeme na. Rose jàpp nañ ko, tas nañ suñuy élection, beneen Rose.
Ba pare bàyyi ko mu génn, ne am na liberté provisoire.
Rose jàpp nañ ko, fomm nañ élection yi, beneen Rose. Xanaa Rose buñ ko jàppee ci lu war a tax ñu fomm élection, Rose war a tëggee.
Comme pour dire quoi, Cheikh bi?
Ah, li nit ñi di njort, xam nga am na ñu jàpp ni lii lépp waxtaani guddi la, mais doo xam quoi. En fait Rose, dama jàpp ni du Rose. Karim Wade da waroon nañ jéem a teg loxo ci moom, dafa parjuré di. Mburu foofu ko farit ñoo yam di li leen utale bëriwut.
Mais finalement li nekk di am ci réew mi nag.
Réew mi daal pend, kenn xamul li muy nduru, kenn xamul li muy nduru, kenn xamul. Suspense, film suspense sax tane réew mi. Sénégalais yi daal yëpp nañ leen ci benn gaal jëm ak ñoom yoon bu amul tefes, kenn xamul fu ñuy gaare, sincèrement.
Léegi yëf yi fan la nar a mujjee ci sa gis-gis?
Bon.
Élection yi dinañ ko tenir le 15 décembre wala mën nañ dem ba ca date
Man li ma gëm mooy Macky va revenir.
Parce que ci fàttali, ñoom la ñu bëggoon mooy ñu taxal ko ba le 25 février 2025.
Xam nga yëf yi nu mu demee, Macky dafa loué benn chambre d'hôtel, war a quitter suba ci midi. Man ma ñëw di réserver chambre d'hôtel bi, ñu ne ma am na ko fi ne day quitter suba ci midi, ma joxe caution, na leen bu génnee naa dugg. Kooku mooy coalition Diomaye moom. Su Macky génnee chambre bi rek, ñoom ñoo nar a dugg. PDS ñëw fekk Macky na ko non, toogal ba 18 heures nga door a génn, te PDS moomul hôtel bi, hôtel bi sénégalais yee ko moom. APR ñëw na ko 18 heures day guddi, fanaanal ba suba rek benn yoon. Bu fanaanee yow, lan moo ñu garanti nañu duñ ko ne fanaanaatal bu ñu àggee décembre?
Ni PDS réussir nañu defaral Macky lu nga xamante ni réussir luñ ko woon Wade.
Merci. Léegi danger bi nag, xam nga fu mu ne. Nan la Macky di génnee fi mu toll nii mooy danger, ndax dafa xaw a dugg fu compliqué te xat.
Mais ku mel ni Mame Mbaye Niang dem ci janook ak suñu taskatu xabaar yi nekk ci kër gi, ku mel ni Abdou Khadre Coulibaly ak Djibi Sarr Dioni de, li mu leen dénk ci kàddu moo di bokk na ci seen bëgg-bëgg gunge président bu mu génn par la grande porte.
Grande porte moom amatu kañ, ñu ngi ci couloir yi colisera yi. Grande porte ban grande porte? Bëttal élection ñu naan grande porte. Xam nga moo tax ma ne ñenn ñi yéene wuñ président Macky Sall jàmm en fait. Ban grande porte? Macky def acte boo xam ne àdduna bi ñëpp a ngi koy ñaawlu, ñu ne grande porte. Lenn rek a mën a ne fi mu toll nii: rétropédaler, revenir en arrière, jàpp date élection yi, date bu gën a jege, def décret libéré prisonniers yi nekk ci kaso bi.
Ak ñi ñu jàppal barki démb ci Manifestation yi.
ak ñeen jàpp. Loolu moom bu ko defee, ñu ne génn ba sauver na l'honneur.
D'ailleurs loolu bokk na sax ci bëgg-bëggu député yi Askan Wi, seen communiqué bi à la fin, loolu bokk na ci seen i requête.
Waaw, lii rek la Macky mën a def mu rafet: organiser élection, bàyyi Sonko, ñëpp génn, mu tëgg élection yi, ku mën daan mu dem.
Mun nañ ko yaakaar boo ñu sukkandikoo ci li mu wax ni dafa bëgg organiser élection yu mucc ayib, yu inclusive.
Ça dépend. Bu gisee ne pression bi mi ngi fi, schéma bu mu mënti def terewul candidat wu Sonko yi gagné finalement, mun na ne naa rafetal rek.
Mais Cheikh bi, jàppoon ni tamit quelque part report bi xaw na am tuuti sens bu ñu xoolee ci logique contestation yi amoon ñu bëri. Tey jii mënoon nañ dem ba ay résultats génn sax, ñu ne non, dañ ko truqué wala dañoo sàcc élection yi.
Waaye gis nga, yooyu wax la rek. 2019, Serigne Mbacke Ndiaye mi demul toog ci ay plateau na Ablaye de gagné na, am na Ablaye de gagné na. Yooyu du fi lu bees, wax la rek, c'est juste benn man laa koy waxee, benn lay la rek ngir mën a def liñ bëgg, mooy changer la candidature de Amadou Ba. Lii kese la.
Alors Cheikh bi nag, fi ñu daanelee li nga xamante ni moo di jotaay bi, moo di coowal Walfadjri ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gouvernement bu Sénégal, rawatina jën bi nekk wàllu communication bi nga xamante ni bi cooliwulee ñaay dañoo retiré li nga xamante ni moo di seen licence. Ñoom ne depuis lors ñu ngi continuer di émettre ci seen chaîne bi nga xamante ni am nañ ko sur le net. Mais nag lu ni mel, taskatu xabaar yépp ñu ngi jóg di ko.